Ñu ngi gërëm Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad, waaye ñu ngi nuyu jaamu Yàlla yi sell yi set yi fi toog di jàkkaarloog jëmmi Yàlla ji, di jàkkaarloog jëmmi yonent Yàlla Muhammad, waaye di jàkkaarloog jëmmi Cheikhu Tijaani, waaye di jàkkaarloog jëmmi Mawlana Cheikh Ibrahim. Lu tax Baay Ñas nee na: yaa taybatal Mustafa, yaa tiiba rayyaaki wal xusnu ajmau yulqa. Lu tax mu naka alawti makkata isarufat wal baytu min bayti min Taaha fa bushraaki.
يا طيبة المصطفى يا طيب رياك والحسن أجمع يلقى من معيا. علوت مكة ساد البيت شرفات بالبيت والبيت من طه فبصرى.
Kon jëmmi taar boobu nga xam ne mboolem taaru Yàlla yépp tey nas nañ ko ci xar kanamam bi. Kooku dëgg-dëgg mooy Seydina Muhammad. Baay radiyallahu anhu lim bind yépp ba fi ki ko wala leeral mooy yonantu bi. Ba tax mu ne: sawaa xubbu xayril xalqi fii xaladi fawzan fa niltu minhu sirra wal ilma wal kanza. Imaamun wahaadin fi mashahidi dahshatin lada aalamil arwaaxi qad awdaxa ramza. Baay Ñas nee na sawaa sax na, wala nga ne sawaa saxal na, xubbu xayril xalqi, bëgg yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne mooy xayrul xalq, fii xalat yi sama biir xol bi, fawzan texe. Yonent Yàlla Muhammad saxal na sama biir xol bi texe. Fa niltu minhu sirra wal ilma wal kanza. Amee naa ci moom mbootu Yàlla, amee naa ci moom xam-xamu Yàlla, waaye amee naa ci moom trésor. Ñett yi yëpp amee naa ko ci yonent Yàlla Muhammad. Ki nga xam ne ci moom la amee ñett yëpp kan la? Bàyyi ne kooku imaamun njiit la, mooy imaam bi. Wahaadin mooy ginne fii mashahidi dahshatin si seede waayi ngël mën a yi. Waaye mu ne la daa aalamil arwaax yi, ca pays aalamul arwaax, ca péewu ruux yi, qad awdaxa ramza, foofu lay leeralee junj yi, junj yëpp foofu la aalamu arwaax lay leere. Kon aalamu arwaax bi nga xam ne junj baa yëpp fa lay leeree, est-ce que mooy aalamul arwaax bi jàll? Aalamu arwaax boobu mi ngi teew. Moo tax boo xamul pii bi ni muy tëddee, boo jàppee aalamu arwaax daf ko benn barab kese, bu pee bi tourné da ngay gëlëm. Waaye pee bi nga xam ne moom la waay tuddee aalamul arwaax, nga xam ne mboolem junj yi foofu lay leeree. Aalamul arwaax boobu mooy aalamul naasut, mooy xadaratul naasut. Mboolem junj yi bàyyi junjoon foofu lay leeree, foofu la bàyyi tuddee aalamul arwaax. Moo tax mboolem waxu yonent Yàlla Muhammad mi jël ko ci aalamul arwaax boobu lay leere. Alquran tamit leeragul ku Yàlla bind. Alquran leeragul ku Yàlla bind, ci aalamul arwaax la alquran di leere. Cheikh Tidiane ay waxam ni ki noonu ci aalamul arwaax lay leere, ndax pays la boo xam ne alquran moo waxoon ne wa awrasakum wa waaye wa ardan lam tataquha, dana leen doonuloo seen suuf yi, ardahum seen suuf yi, wa diyaarahum ak seen kër yi, wa amwaalahum ak alal yi. Waaye buñ doonee kër yi ak lan suuf yi ak lan alal yi ba ñett yi pare, Yàlla nee na wa ardan ak suuf soo xam ne lam tataquha laalagu leen ko. Suuf sin laalagut nag, sharia laal nañ ko, tariqa laal nañ ko, xaqiqa laal nañ ko.
Su siin laala gu doon mooy maarifa, te maarifa boo ko laalee laal dëgg dëgg shariatu, laal dëgg dëgg tariqatu, laal dëgg dëgg xaqiqatu. Moo tax lépp lay leere. Yàlla junj na ci alquran ne alif laam miim, alif laam miim. Mu fassiru na yëpp lu ñu wax, kon ñëpp ko xamandoo, ñëpp ne allahu a'lamu muraadi. Waaye Yàlla ne allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayyum. Allahu Yàlla, laa ilaha illa huwa, dara amul lu dul moom. Alxayu mooy aji dund, alqayyum mooy aji sax. Te sang Njaay nee na allahu du Yàlla, ndax dana allahu laa ilaha illa huwa alxayu, ki dund. Dund kan la? Alqayyum, ki sax. Moo tax sang Njaay nee na Yàlla dundu deew, ndax dund melo Yàlla la, dee melo Yàlla la. Yàlla du xëybu, Yàlla du shahada, ndax mu ne xëybu melo Yàlla la, shahada melo Yàlla la. Kon kan mooy xëybu, kuy shahada? Kan mooy dund, kan mooy dee? Yooyu yëpp ay melo Yàlla la. Mais Yàlla ne allahu laa ilaha illa huwa hayyul qayyum. Lam ca teg mooy nazzala, Yàlla wàcce na alayka ci yow alkitaaba, téere bi. Téere bi la wàccee ci yow, ñu ne mooy alquran. Musaddiqan lima bayna yadayhi, mooy dëggal li ne ci kanamam, maanaam la jàlloon, lam fekkoon, li fi fekkoon, muy Tawraat ak injil ak téere ya jàll, yow yaa koy dëggal. Waaye nag min qablu hudan linnaasi wa anzalal furqaan. Yàlla ne inna alladina kazabu bi ayatillahi lahum adabun shadidun. Ñi nga xamante ne ñi ngi weddi aaya Yàlla yi, ñii weddi aaya Yàlla yi, lahum adabun shadid, am nañ mbugal mu tar. Aaya Yàlla yi mooy xaqaayiqi Yàlla yi, ñi koy weddi am nañ kiiraay bu tar ci Yàlla, lahum adabun shadid. Aaya Yàlla yi égal xaqaayiqi Yàlla yi, ñi koy weddi am nañ mbugal bu tar. Ndax Baay Ñas nee na mbugal dëgg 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 mooy kiiraay. Ku ñiir xaqaayiqi Yàlla yi, mbugal wàcc na ca kaw. Kon inna alladina kafaru bi ayatillahi lahum adabun shadid. Yàlla ne wallahu azizun zuntiqaam. Yàlla ku tedd la ci nguuram gi, waaye zuntiqaamin mooy borom ak fay. Waaye la ma sa soxla rek mooy comme la ma wax ne Baay Ñas nee na aalamu arwaa fa la lépp di junjee, fa la junj yëpp di leere. Yàlla dana inna Allaha laa yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fi sama. Yàlla dara nëbbuwu ko ci asamaan ak suuf, dara nëbbuwu ko ci. Yàlla boobu huwa alladi yusawwirukum fil arxaami, moo leen melal ci ruuxum yi kayfa yasha, comme ni mu ko soobee. Yàlla dara nëbbuwu ko ci asamaan ak suuf, asamaan yi ak suuf yi. Te Yàlla dafay wax asamaawaatu, mais suuf daf koy def mufrad. Sang Njaay ne loolu rek xam-xamu Yàlla la. Lu tax fu Yàlla waxee asamaan daf koy def jamu, fu Yàlla waxee suuf daf koy def benn mufrad? Loolu rek lu gaa yi war a lijjanti la. Kon Yàlla tudd na asamaan, tudd na suuf, tudd ruhum. Yàlla tudd na asamaan, tudd suuf, tudd ruhum, mooy biiru jigéen ëmb. Kon luy asamaan ak luy suuf ak luy ëmb, asamaan ak suuf ëmb, loolu ànd nañ. Asamaan, suuf, ëmb. Kon Yàlla mu ne inna Allaha la yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fi sama huwa alladi yusawwirukum, moo leen di melal fil arxaami, ci ruuxum yi, kayfa yasha, comme ni mu ko soobee. Gannaaw ba Yàlla andee asamaan, andi na suuf, andi ëmb. Waa lii lan la? Kon luy asamaan, luy asamaan, kuy suuf, luy suuf, luy ëmb? Ku xam rek xam ne kenn képp ku Yàlla bind ci asamaan ak suuf, ëmb ci nga jaar. Yàlla ne laa ilaha illa huwa al azizul hakim, huwa alladi yusawwirukum fil arham kayfa yasha, laa ilaha illa huwa al azizul hakim. Dara amul lu Yàlla boobu nga xam ne mooy aji, Yàlla ki nga xam ne mooy aji not ci nguuram.
Waaye xakimun, Yàlla mi nga xam ne mooy aji xereñ, ku tedd la ci nguuram te ku xereñ la moom Yàlla. Ndax ki xereñee asamaan, xereñee suuf, nga xam lan la mu xereñee ëmb bi ki jaar fii, waaye kii mooy xakim dëgg. Yàlla ne huwa alladi anzala alayka alkitab, Yàlla mooy ki nga xam ne moo wàccee ci yow téere bi. Téere bi nag minhu ayaatu muhkamaatun, am na ay aay yoo xam ne muhkamaatun luñ leeral la, ate yu leer la. Hunna ñoom aay yooyu ummul kitaab yi ñooy ndeyi téere bi. Wa uxaru yeneen aay mutashaabihaatun dafa lënt. Yàlla mu ne téere bi aay yi dafa leer, aay yi dafa lënt. Yàlla nee na nag ñi nga xam ne seen xol yi ñoo jeng, ñoom yi lënt yi lañuy topp. Wax boobu benn la ci. Ñu ne aay lënt yi mooy Yàlla yu wax yonent Yàlla Iisaa ne ko wa maa qataluhu wa maa salabuhu walakin shubbiha lahum. Gaa yi ci mutashaabihaat yi lañ ko boole. Iisaa rayuñ ko, panduruñ ko, waaye Yàlla ne mbir mi dafa leen a lënt. Yàlla ne mbir mi dafa lënt gaa yi. Kon aaya boobu dañ koo boole ci mutashaabihaat yi. Liñ ne it mu yonent Yàlla Iisaa wa kalimatuhu alqaaha ila Maryama wa ruuhum minhu, ci gaa yi ci mutashaabihaat lañ ko boole. Mooy Yàlla moo sànni baatam ba ca Maryam, Iisaa ñu ëmb ko mu nekk ruu goo xam ne minhu ci Yàlla jugee ko. Ñu ne loolu ci mutashaabihaat yi la bokk. Ñu ne ba léegi mutashaabihaat yi li Yàlla wax ne wassamaa banaynaaha bi aydin, ak ba yahud yi waxee ne yadullaahi maxluula, Yàlla ne xullat aydihim wa lu'inu bi maa qaalu bal yadaahu mabsuutataani. Yàlla ñaari loxoom daf koo tàllal. Foofu tamit mutashaabihaat la, ndax gaa yi nee Yàlla amul loxo, loxo yi égal kattan. Xam nga kon mutashaabihaat yi mi ngi bari, mi ngi bëgg a bari. Waaye lii mutashaabihaat la ci ñi ko xamut, waaye ci xalifa Yàlla lii di mutashaabihaat ci moom. Lii mutashaabihaat la ca gaaya, waaye xalifa Yàlla ci kaw suuf lii nekkul mutashaabihaat ci moom. Te yi gaa yi jàpp na leer na, boo leen ci taxoon nga xam ne mutashaabihaat la ci ñoom. Gaa yi leer ci ñoom yëpp ay mutashaabihaat la, dafa lënt. Mutashaabihaat mooy lu lënt. Te sang baraam jàngoon nañu lépp. Gis nga mutashaabihaat yooyu gaa yi di wax di téye ko ne yii mutashaabihaat la, kenn mënu koo xam, wala ñii xam nañ ko, ñii d'accorduñ ci. Sang baraam boo ñëwee mu jàngal lépp, wan la ko ci xadara Yàlla bi nga xam ne dara nekkul mutasaabih ci moom. Yàlla dane Isa wa kalimatuhu alqaaha ila Maryam, Yàlla moo jël baatam ba sànni ko ci Maryam, wa ruuhun minhu, mu nekk ruu goo xam ci ruu goo xam ne ci moom la génne. Sang baraam nee na ruu gi ruuhun minhu delluwut ci Yàlla, ruuhun minhu ci yonent Yàlla Muhammad lay dellu. Kon Jibril moo taxaw téye ruu gi. Ruu gi kan la? Mu xool Mariam mu nekk image Yàlla bi, muy image Yàlla, muy écran Yàlla bi. Wa kalimatu alqaha ila Mariama, mu sël baat bi sànni ko Mariam. Kon kuy Jibril, kuy ruuxu gi, kuy Mariam? Ñu sànni ko, ñu ëmb Eesa. Ëmb bi kan la Eesa juddu? Kan la? Xam nga ki leeral lii moom aay bi nekkul mutashaabihaat ci moom. Ak la Yàlla wax ne is qaala Allahu ya Isa inni mutawaffiika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladina kafaru wa jaa'ilu alladina tabauka fawqa alladina kafaru ila yawmi alqiyama summa ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum fihi taxtalifun. Gaa ñee nañ xam nga loolu gannaaw yahuud yi ñoom ñoo ne rey nañ Eesa. Yahuud yi ñoo ne nee nañ rey nañ Eesa. Yàlla nee na wa maa qatalu wa maa salabu, Eesa reyuñ ko, panduruñ ko. Xam nga loolu la Yàlla wax. Léegi aaya bee nag bu fekkee da nga nar a wax ne Yàlla nee na yow Eesa fàttalikul bala Yàlla faatee, is qaala Allahu ya Isa inni mutawaffika, fàttalikul ba Yàlla waxee ne yow Eesa man Yàlla dinaa la faat. Kon boobaa dëggal nga ne yahuud yi ñoo rey, dëggal nga ne yahuud yi ñoo rey kan?
Ñoo rey Iisaa. Bu fekkee inni mutawaffika, dinaa la faat yow Iisaa, loo ko koy firee, kon dëggal nga ne yahud yi rey na Iisaa. Te Yàlla nee na wa maa qataluuhu wa maa salabuuhu. Kon inni mutawaffika, aji matalal laa la sa mébét, dinaa la matalal sa mébét. Wa raafi'uka ilayya, dinaa la yëkkati jëmee ci man. Wa mutahhiruka, dinaa la laabal min alladina kafaru, ci gaa yi xam ne ñooy weddi Yàlla. Wa jaa'ilu alladina tabauka, danañ def ñi nga xam ne ñoo la topp fawqa alladina kafaru, ñu kawe ñi nga xam ne ñoo weddi ilaa yawmal qiyaama, bis penc. Kon li Yàlla rëdd nii mu nekk mutashaabihaat ci gaa yi lan la? Sang Njaay, dara lënt ci moom. Kon Yàlla moo taxaw ca azal di wax naan yaa Iisaa inni mutawaffika, aji matalal laa la sa mébét ci nubuwatu. Waaye nag wa raafi'uka, dinaa la yëkkati ci wilaaya. Wa mutahhiruka, dinaa la laabal ci xilaafa. Wa jaa'ilu alladina tabauka fawqa alladina kafaru ila yawm alqiyama, dinaa def ñi nga xam ne ñoo la gëm kawe ñi la weddi ba faw ba yawm alqiyama ca xadratul baqaay. Ña la topp, ña topp Iisaa ba fa mu dugg, ndax Iisaa moo waxoon ne wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di. Waaw kay, ña ànd ak Iisaa ba ca maqaama boobu, ñii ñooy kawe gaa yëpp ba yawmal qiyaama. Kon mutashaabihaat la ci gaa yi, lënt na ci ñëpp, waaye ki koy leeral mooy sang Barhaamu Njaay. Ba léegi ñu ne ay mutashaabihaat yi, li Yàlla ak gaa yi li ñu wax ne yadullaahi maxluula, ñaari loxo Yàlla dañ koo gax, ñaari loxo Yàlla dañ koo takk. Yahudi ñoo la waxoon ne ñaari loxo Yàlla dañ koo takk. Yàlla nag ku mën a fayu la, Yàlla moo mën a fayu. Ba gaa yi waxee ne yoon yow yadullaahi maxluula, Yàlla yow Yàlla loxo bi dañ koo gax, Yàlla ne ko xullat aydihim, ñoom lañ gax seen loxo yi, waaye du man. Yàlla day fayu de. Yàlla xullat aydihim, ñoom lañ gax seen loxo yi. Wa lu'inu bimaa qaalu, te dana leen soril yërmande ci seen wax ci, dina leen mbugal seen wax ci. Yàlla ne man kay sama loxo yi daggu takkuñ ko, bal yadaahu mabsuutataani, ñaari loxoom daf koo tàllal. Léegi ñaari loxo Yàlla lan la? Ñi ne Yàlla amul loxo, kàttan la. Kon Yàlla xanaa ko dafa am ñaari kàttan. Alquran dóoraat la ne wa samaa banaynaaha bi aydin, asamaan ñoo ko tabax ci ay loxo. Gaa yi ne mooy kattan, ay loxo. Kon su fekkee da nga ne Yàlla ñaari kattan la, Yàlla mooy ñaari kattan, kon ay idin xanaa kon ay kattan yu bare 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 bari la. Nga demaat ba si kanam, Alquran jàngale waat ca bay'atu ridwaan ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam saa bi di jaayante ak saxaaba yi, lan la leen waxoon? Inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una laa yadullahi fawqa aydihim. Loxo Yàlla bi mi ngi seen kaw loxo yi. Xanaa kon aaya bii kay fiir na yi jàll. Sang Njaay ne kon lan mooy ñaari loxo Yàlla? Bal yadaahu mabsuutataani, Yàlla ñaari loxo ñum tàllal lan la? Wa samaa banaynaahaa bi aydin, loxo yu bëri yooyu Yàlla lan la ci Yàlla? Waaye nag bal yadaahu, waaye beneen bi mooy yadullahi fawqa, loxo Yàlla bi nekk ci kaw loxo yi lan la? Loolu dañ koy junj rek teg, loolu duñ ko firil gaay, duñ ko firil gaay. Waaye dañ leen di wax ne nit ñi li lënt ci ñoom am na ci kim leer nañi. Kon Yàlla wax na téere bi am na lu lënt, am na lu leer. Nga demaat ci beneen aaya, Yàlla ne alif laam ra kitaabun uhkimat ayatuhu summa fussilat min ladun hakimin xabiir. Yàlla mu ne alif laam ra, allahu a'lam muraadi la gaa yi wax, waaye alif aj nañ ko, raa tàllal nañ ko, laam tàllal nañ ko, raa na ci lañ tëdd. Alif qiyaaman la, laam qu'uudan la, raa wa ala junubihim. Yàlla mu ne kitaabun, téere boo xam ne uhkimat ayaatuhu, dañoo xereñee ay aayam, aay yi lépp a leer, summa fussilat, ñu taqale ko leer ko mu leer nañ. Yàlla mu ne ay Alquran aay yëpp a leer, waaye nag min ladun hakimin xabiir, ci ki nga xam ne moom mooy hakim, Mooy aji xereñ, waaye xabiir moo lay soloo pay Yàlla bi. Kon gaa yi, fofam fofam fee Yàlla nee na lii dafa lënt, lii leer. Fii Yàlla wax ne lépp leer na, amul mutashaabi, lépp a leer. Waaye ci ki nga xam ne moom mooy xakim te mooy xabiir. Xabiir mooy expert, ki nga xam ne moo xam lépp. Xakim mooy ki nga xam ne moo xereñee ba Yàlla bi yëpp. Kooku moom alquran bi lépp a leer ci moom. Muy ñaar. Yàlla waxaa ne allahu nazzala ahsana al hadisi kitaaban mutashabihan. Yàlla nazzala wàccee na ahsana al hadisi, gën ci waxtaan. Lan la mu ne? Mooy kitaaban, téere boo xam ne mutashabihan, lépp lënt. Lii nuñ koy def? Yàlla mu ne téere bi lépp lënt. Xam nga fee nee na am na lu leer, am na lu lënt. Fii mu ne lépp leer na, fii mu ne lépp lënt. Allahu akbar, allahu akbar. Waaye kon est-ce que duñu fàttali ko Baye Niass doon wax naan man alquran moo may firil alquran? Baye ne wal quranu bahrun la saaxila la. Alquran géej la gu amul tefes, waaye laa yantahi maanaahu indama yaalami al abd. Maanaay alquran bi du jeex ci jàm bi xam, jàm bi xam maanaa alquran du jeex. Sang Barham ne na bërëb loolu mooy lan? Am na koo xam ne téere bi lépp lënt ci moom, am na koo xam ne téere bi am na lu leer ci moom, am na lu lënt ci moom, am na koo xam ne lépp a leer ci moom. Allahu akbar.
أمرت الناس بالعدل منعت الظلم براء، وبالقرآن في الحكم جميل الخلق براء. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Kon Sang Barham borom caaxo coofiyoor, ki nga xam ne ba Yàlla caxee moo càq ca caax. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Ba Yàlla caxee Sang Njaaye càq ca caaxo. Yàlla wala qad darabna linnaas fi alquran min kulli masal. Loolu kay ay cax la, min kulli masal ay cax la. Waaye nag cax yi nag dana fireeku nag. Kiñ fi gis tey muy firi cax yi, billahi lazi la ilaha illa huwa, caaxo coofiyoor la juddoo. Kooku mooy Sang Barhamu Njaay. Kon nee na téere bi nga xam ne lépp a leer nit la. Téere bi nga xam ne am na lu leer, am na lu lënt nit la. Téere bi nga xam ne lépp a lënt nit la. Ku ko bëgg a xam nag la 10. Xam nga man li ma gën a neex mooy ziyaare bi le 9 la woon, caaxo le 10. Sama gars yi seen dat bi juumu leen. Ziyaare bi le 9 la woon, te xam nga le 9 moom wala daalin. Après ñu war a demaat kon le 10, nga delluwaat xaw nañu ba ngay dox heure yi 10 nga tàmbalee, waaye 10 ngay 10 ngay delluwaat. Allahu akbar. Kon gars yi, ana jàngkat yi, ñu ngi leen di invité caaxo. Xam nga tey jàngkat yëpp dañoo wax ne bala alquran ji bala nga koo tafsir, da nga jàng ay funuun, maanaam ay fan yu bari soo ko mën a tafsir. Waaye Sang Barham mi nga xam ne moom funuun yooyu gaa yi di wax xamul sax ñu ko taalif, te mi ngi wax loo xam ne moo gën a yéenu, moo gën a moo maanaam moom la xel ak xool gën a nangu kali téere yi di wax, te doon dëgg tamit leer nañ, amul lu ñuy sikk sàkk. Te gaa yi seen biir ñoom dañuy wuute waat seen, dañuy wuute waat seen aaya yeeg seen xissa yeeg yëpp. Waaye Sang Njaay dina man bépp xissa boo ma wax dama koy natt ci balance Yàlla, bu jubee rek, bu ko pee Yàlla bi nangoo rek ma jël. Wallahi wallahi, Tuubaa yi nee na gaa yi dañoo jàng fànn yi xamuñ ko, moom mu xam fànn yi. Léegi nag loolu preuve am na ci pour li lay xamal ne alxuraan ji du da ngay jàng fànn yi soo koo firi.
Xanaa ku ne lu waay dof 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 dof, war ngaa xam ne Cheikh Ibrahim du moroomu ku Yàlla bind ci jàngu zahir bi nag. Jàngu zahir bi rek, Baay Ñas du si moroomu ku Yàlla bind. Baay Ñas moo taxaw ak xam-xamam bu rëy bi ne innama lii min funuunin wa qawaafin wa mabaanin wa qilaamin wa turuusin wa badiicin wa bayaanin wa tafaaciili curuudin fi tasaarifi almacaani ma ataa mi'shaara ushri ushri dahran wa awaan.
إنما لي من فنون وقواف ومباني وقلام وتروس وبديع وبيان وتفاعيل عروض في تصارف المعاني ما أتى معشار عشر عشر دهرا وأواني.
Baa nga foofu. Baay Ñas nee na innama lii, man li ma ñeexal man Cheikh Ibrahim, li ma am min funuunin ci ay fànni xam-xam li ma ci am. Waaw, ay Baay Ñas. Wa qawaafin, li ma am ci ay qaafiyatu shi'ri, mooy ab yaar yu jeexee faa, ab yaar yu jeexee laam, ab yaar yu jeexee siin, ab yaar yu jeexee raa, ab yaar yu jeexee alif, ab yaar yu jeexee laam, ab yaar yu jeexee yaa, yu jeexee xëb, yu jeexee ayin, yu jeexee xëyin, yooyu yi ma ci am li mu bare, li ma ci téye ni mu bare, li ma am ci ay fànn, li ma am ci ay xaafiyaatu shi'ri, li ma ci am ni mu bëree ak lan, li ma am tamit ci xeetu tabax wëy, li ma am ci mën, li ma mën a tabax wëy, xeetu tabax wëy yi li ma ci am, li ma mën a tabaxee wëy, li ma am ci xam-xamu badiya, xam-xamu badiya ni ma ko maîtriser, wa bayaanin, xam-xamu bayaan tamit ni ma ko maîtriser, wa tafaa'ilu urudin, ak ay tafaa'ilu ay arud, ay way, mooy comme jam tam tax sara fa'ila fa'ul, mustaf'ilun mustaf'ilun mustaf'ilun, fa'ulun fa'ulun fa'ulun, yooyu noonu. Bàyyi nee na xeet yooyu li ma ko maîtriser, li ma ci am, wa turuusin, li ma am ci ay feuille, wa qilaamin, li ma am ci ay xalima, ànd ak loolu yëpp, wa badiin, li ma xamee xam-xamu badiya, wa bayaan, li ma amee xam-xamu bayaan, ak ni ma mënee satt wëy, mën a tabax wëy, nga xam ne ngay am ay watat, watadul mafruux, majmuu, watadu saqi, xafi, yooyu yëpp ni ma ko maîtriser, ànd ak lu muy bëri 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 bëri, maa ata mi'shara ushri l ushri dëhran wa abad, ànd ak lu muy bëri bëri bëri, jotul lu toll ni xam-xamu Cheikh Tidiane bi boo ko xaajee un dixième, un dixième nga xaajaat ko un dixième, un dixième nga xaajaat ko un dixième, jotul sax lu toll noonu ci xam-xamu Cheikh Tidiane. Maa ata mi'shara ushri ushri, un dixième nga xaaj ko ñetti yoon, benn bu nekk nekk un dixième, laalu, xoolal, laalu lu toll noonu sax ci xam-xamu Cheikh Tidiane. Xam nga loolu looy firi? Mooy gars yi liñ jàng ci xam-xam zahir bi nii ak liñ dajale lu mu bari bari bari, ñu kaale leen teg leen ci seen naan kii mooy ñu koy waxatee ni mooy yor tontu bataaxal yeeg, mooy nangam ak nangam, mooy fatawaa yeeg yooyu. Seen xam-xam li muy bëri bëri cosut lu toll ni xam-xamu Sang Njaay bi, lu toll ni catu we laalu ko, laalu ko. Ñu ne ko bàyyi ànd ak yow li nga wax nii yëpp li mu bëri ak ni nga ko mënee, nga ne jotul ci xam-xamu Cheikh Tidiane li nga wax nii. Kon yow lan moo la doy ci Cheikh Tidiane? Mu ne li ma doy ci moom mooy laytahu xarraqa qalbi hubbuhu duna tawaani. Laytahu yellanti woon xarraqa qalbi, sama xol bi di xotteeku hubbuhu ngir bëgg Cheikh Tidiane, duuna tawaani ci lu loolu yéex. Lii lanti woon rek Cheikh Tidiane li ma doy ci moom mooy mbëgg rek bi day xotti sama xol bi rek.
ليته حرق قلبي حبه دون التواني وسقاني كأس أسرار لأرقى مكان.
Bàyyi nee na Cheikh Tidiane wasaqaani mu nandal ma ka sa asraarin Móodi na ma Cheikh Tidiane nandal kaasu móodi li arqa an makaani, ngir ma mën a jógee ko sama barab bii yéeg ci beneen barab. Na ma Cheikh Tidiane nandal kaasu móodi, mu jógee ko ci barab bii ma ne yéeg ci beneen barab. Bàyyi ban barab la toog, bu yéegee ban barab la jëm?
وأفاد العلم حتى أورث علم الجنان، سيدي جل عبيد بمرام وأمان.
Baay Ñas nee na Cheikh Tidiane wa afaada al ilma, mu bëbbal xam-xam, hatta awrasa al ilma janaani, mu dem ba donnuloo sama xol bi xam-xam. Xam-xam yi nekkul ci téere de, mais sama xol bi lay donnuloo xam-xam. Moo tax Sang Njaay bi wax fan lay xool, fu muy xool, ban téere lay ubbi? Est-ce que da ngaa am ku, est-ce que da ngaa gis ku nekk ci wetam naan ko waxal lii, waxal laa? Benn waay juy wax rek, te lu mu wax Yàlla du ko tekki, lu mu wax bi Yàlla du teg du ko tekki, léppay jub, te xoolu ko ci këyit, gisoo ko ñëw di ko sax. Kon kii wax kan la, lan la? Te jàngul li gaa yi jàng, mën a firi li gaa yi tële. Baay ne, Baay Ñas nee na Cheikh Tidiane moom wa afaada al ilma, mi ngi bëbbal xam-xam, hatta awrasa al ilma janaani, mu dem ba donuloo xam-xam sama xol festab. Yéen xam ngeen ne taalibe Sang Njaay bi toog, xam nga ne Sang Njaay donuloo leen seen xol yi xam-xam. Amul kenn ku Sang Njaay jox micro ngay wax nga xool, ndax xam-xam da koo donuloo sa xol bi. Da ngay wax rek muy leer, lu pare la nga ñëw, loo wàcce rek nga ñëw. Ndeysaan, kooku du nit comme nit ñi.
سيدي جل عبيد بمرام وأمان.
Léegi ndeysaan am na benn mbokk taalibe bu laajoon Sang Baraham na ko kii waxtaan mi ngi waxtaan, nit ñaa ngi jibali di ree, ñoom ñi ngi fayee ko, ñi ngi kontaan, moom liñ koy fayee? Mu ne liñ koy fayee mooy moom bu dóoree benn ba gaa yi bëgg rek, balaa yi pare ñu wan ko beneen. Cam, allahu akbar, balaa yi pare ñu wàcc ñu joxaat ko beneen. Waa kii wax lii, kii wax lii, ku kan la? Kooku mooy kii joxe affaire yi de. Billahi lazi laa ilaaha, kooku mu mittun wa gayrun mustamidun wa man yaqis amiran bi mamurin alayhi xitaaw. Kon wa afaada al ilma hatta awrasa al ilma jana. Bàyyi na kon sayidi.
وأفاد العلم حتى أورث علم الجنان، سيدي جل عبيد بمرام وأمان.
Bàyyi na ko sayidi, yow suma sang bi, sayidi yow suma, sayidi yow suma, sayidi yow suma sang bi, jut li ubaydin, moyal as njaam si, may ko bi maraamin, may ko càkkutéefam, wa amaani, may ko kóolute, may ko sàkkutéefam, may ko kóolute. Lu tax?
وقليل الحظ شيخي ما كفاني ما كفاني.
Baay Ñas ne ko wa qalilul xazi, cër bu néew, cër bu néew, cheikhi yow sama sëriñ bi, maa kafaani doyuma, maa kafaani ta doy, bëgguma cër bu néew, cër bu néew doyuma ta doy.
سيدي جل عبيد بمرام وأماني، وقليل الحظ شيخي ما كفاني ما كفاني.
Baay ne sayidi yow suma sang bi, jërë ngeen jëf, sayidi yow suma sang bi, jut na nga tabee li ubaydin ñeel as njaam si, bi maraamin ci càkkutéefam, wa amaani may ko kóolute, may ko sécurité. Lu tax?
سيدي جل عبيد بمرام وأماني، وقليل الحظ شيخي ما كفاني ما كفاني، وأنا صادق حب لا أرى غير التجاني، ما عدا شيخي إمامي كالسراب السسهاني.
Allahu akbar, allahu akbar. Baay Ñas nee na yow sëriñ bi, Maa ngi lay ñaan mayal jaam bi càkkutéefam, may ko kóolute. Lu tax loolu? Mu ne wa ana naka man Cheikh Ibrahima Niass saadiqu xubbin, man baay damaa dëkku mbëggeel ci Cheikhu Tidiane. Laa ara, man baay gisuma gayra Cheikh Tidiane, laa ara gisuma gayra Tidiane, ku dul Cheikh Tidiane gisuma la, ku dul Cheikh Tidiane teguma la bët, ku dul Cheikh Tidiane existo.
وأنا صادق لا غير التجاني ما عدا شيخ إمامي كالسراب السساني.
Ma ne Ibaadu Rahmaan yi wuy leen Cheikh Ibrahim. Cheikh Tidiane du moroom ku Yàlla bind ci kaw suuf. Yéen ñii tuddee wahabiya, yéen Ibaadu Rahmaan yi nga xam ne yéen ñooy jéem a songu Cheikhu Tidiane, yéen wahabis yi, yéen ñii jéem a songu Cheikhu Tidiane, yéen a ngi songu koo xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim nee na ku dul moom ñunux nga, miraas nga, amoo existo. Déglul nag, man sax du ma nekk fi di la tawee, xam nga dama lay wax li la Baay wax. Baay Ñas nee na qabaxa Allahu unaasan qad ra'aw gayraka ma taraa gayra mahbubi xalliha daara mahbubi Tijaan.
قبل الله ناسا قد رأوا غيرك ثاني ما تراءى من جمال غير محبوب التجاني.
Baay Ñas nee na
قلبي ويك تراءت دار محبوب التجاني قد تبدات ويك ودى ندب مبحاء المداني إن خلت دار وشتت هذه ذات التداني
aw tanaa
أو تناء وصل أخبار فوصل الشيخ داني.
fa waslu cheikh. Déglul Mawlana Cheikh Ibrahim, Baay Ñas nee na qabaxa bonal na Allahu Yàlla unaasan ay nit ñoo xam ne ñoom xadra aw ñu ngi gis xayraka ku dul yow saani di la ñaama ñaareel yow Cheikhu Tidiane, di jéem a gis Cheikh Tidiane, di jéem a gis keneen. Baay Ñas nee na pencam Yàlla bu ñëpp déggee yaa fa gën a bon. Lu tax Baay ne maa dara min jamaali, man gisuma benn taar bu dul Cheikhu Tidiane. Baa mu ne xalliha mooy bàyyi keneen ku dul Cheikh Tidiane, way ko tos keneen ñeel na la dara daara Mahmoud Tidiane. Bul gis keneen ku dul këru sama bi di Cheikhu Tidiane, bul gis keneen ci kër gi ku dul Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Moo fi ne, Cheikh Tidiane moo fi ne. Baay Ñas nee na xabaxa bonal na Allahu Yàlla unaasan ay nit ñoo xam ne ñoom xadra aw ñi ngi gis xayraka ku dul yow Cheikhu Tidiane, ñi ngi gis keneen ku dul yow Cheikh Tidiane saa ñi dina jéem a ñaareel, di gis Cheikh Tidiane, di gis keneen. Baay Ñas nee na pencam Yàlla boo nekkee yaay ki gën a bon. Lu tax Baay ne maa tara min jamaalin, beneen taar bu dul juróom ci beneen taar bu dul Cheikh Tidiane amul. Te démb jamaal kan lañ ko joxoon? Yonent Yàlla Muhammad. Baay Ñas nee na tey jamaalu Yàlla bi mooy Cheikhu Tidiane, Cheikh Tidiane mooy jamaalu Yàlla, mooy Seyduna Muhammad. Ndax sa cheikhu sibtul Mustafa aynul Mustafa wa waarisu maa in kaana min qablu maahiya.
الشيخ سبت المصطفى عين مصطفى ووارث ما إن كان من قبل ما
شيخ تجاني.
الشيخ سبت
تجاني عين مصطفى
ووارث ما إن كان من قبل ما حيا. علمت بأن الله أولاه خطة تذبذب عن العارفون توانيا. علمت بأن الله أولاه خطة تسكت شعارا تفوت المعانيا.
Baay Ñas nee na sa cheikhu sëriñ bi sa cheikhu.
Cheikhu sëriñ bii sëriñ. Allahu akbar. Sang Njaay nee na jël cheikhu bii sëriñ, jël cheikhu bii mooy lan? Aynul Mustafa, sibtul Mustafa, mooy sëtu yonent bi. Nga naan est-ce que bàyyi ne level bi gën naa kawe loolu. Aynul Mustafa mooy jëmmi yonent Yàlla Muhammad moom Cheikh Tidiane. Wa waarisu maahin dafa gis ci yow. Wa waarisu maahin moo doon yonent Yàlla Muhammad, waaye xeeb naa ko, yéegal naa la ko. Kaana min qablu maahiya. Cheikh Tidiane moo doon Sayyiduna Muhammad. Cheikh Tidiane mooy yonent Yàlla Muhammad. Bàyyi ne alimtu bi anna Allaha awlaahu xuttatan. Alimtu xam naa ne bi anna Allaha naka Yàlla awlaahu méngale na ko xuttatan, ay may yoo xam ne Yàlla may na ko loo xam ne Cheikh Tidiane Yàlla mi ngi ko méngale ay may yoo xam ne te sab saba anhu al aarifuuna tawaaliya. Aarif bi ne sax déngi déngi nag ba mënuñoo joti maqaama boobu, mënuñ koo laal. Aarif bi ne yi mënuñoo laal sax maqaama boobu Cheikh Tidiane am. Ndax bul fàtte ne min baadi za mashrabun li cheikhi munkatimun an kulli rusulin wa amlaaki samawat.
من بعد ساعة مسرب للشيخ منكتم عن كل رسل وأملاك السماوات.
Cheikh Tidiane am na benn naanuwaay boo xam ne dañ koo nëbbu yonantu yi ak malaaka yi asamaan yi sax xamuñ. Malaaka yi ngay wax noonu naan ñoom duñ lekk, duñ naan, duñ mooy Yàlla. Cheikh Tidiane am na maqaama boo xam ne malaaka yi sax yiir na ma gisuñ. Yonantu yi ngay wax naan salawaatullaahi alayhim dëgg la, waaye yonantu yi xamuñ sax maqaama Cheikh Tidiane boobu yeggut. Allahu akbar.
مقام بي والنبي في الجنان له أكرم بمختوم سلك العناية.
Moo tax déglul la Baay Ñas waxoon. Fahaamatuhum, gaa yi seen ndong yi, seen ndong yi min taxti naalika, mi sa ruubu tànk bi jóg nga seen kaw bopp yi. Allahu akbar. Wa haamatuhum min taxti naalika faxtabit. Bàyyi ne waaye faxtabit ñeexal maqaama bi. Fahaamatuhum, gaa yi seen ndong ya, seen ndong yi min taxti naalika, mi sa ruufu tànk bi yow Cheikhu Tidiane yaa dëgg seen kaw bopp yi jàll. Baay Ñas nee na faxtabit, waaye ñeexal maqaama bi, nangulal maqaama bi. Waaye nag fa lawlaa tuqaa yaa cheikhu xilduka ahmada, su amutoon li may ragal di ko bi jëm a moytu pour bañ nga dem safara, boobaa xildu ko naa ñoom da yow ahmada yaa yonent Yàlla Muhammad. Su amutoon li may njort sax danaa yow yaa yonent, te wax na ko bu yàgg.
وهو الجامع الذي يجمع الأنوار وهو الخليل وهو الكليم.
Baay Ñas nee na Cheikh Tidiane wa huwa jaamiu alladi yajmau al anwaar. Cheikh Tidiane mooy ki nga xam ne moo dajale mboolem leeru Yàlla yi, ki ko dajale mooy Cheikhu Tidiane. Wa huwal xalil.
وهو جامع الذي يجمع الأنوار وهو الكليم وهو الخليل.
Baay Ñas nee na wa huwa jaamiu alladi yajmau al anwaara. Cheikh Tidiane mooy ki nga xam ne moo dajale mboolem leeru Yàlla yi, sang jaane égal mboolem malaaka Yàlla yi. Ki ko téye peeg leer mooy Cheikhu Tidiane. Wa huwa al xalilu. Cheikh Tidiane mooy yonent Yàlla Ibrahim. Yonent Yàlla Ibrahim Yàlla wa qulna yaa naaru kuuni bardan wa salaama ala Ibrahim, mooy Cheikhu Tidiane. Waaye nag wa huwa al kalimu, Yàlla kam doon waxee ca dawitul Sinaa yi mooy yonent Yàlla Moussa. Baye nee na yonent Yàlla Moussa mooy Cheikhu Tidiane.
وهو روح الإله وهو حبيبه.
Baye Niass nee na Cheikh Tidiane mooy yonent Yàlla Moussa ba Yàlla doon wax Moussa naan ko fa lamma tajalla rabbuhu lil jabali jaalahu dakka wa qarra Moussa fa lamma afaqa qaala subhanaka tubtu wa ana awwalul mu'minin qaala ya Moussa inni ala nnaasi biri wa bi fa xuz ma aataytuka wa kun mina shaakiriina. Bàyyi na kooku mooy Cheikhu Tidiane. Moo tax Cheikh Tidiane sama tariqa bi mooy tariqa sant Yàlla. Waaye Cheikh Tidiane.
Tidiane bu fekkee ne xamoo ko ba léegi, wa huwa ruuhul ilaahi. Cheikh Tidiane moom mooy ruuxu Yàlla gi, mooy yonent Yàlla Iisaa. Yonent Yàlla Iisaa mooy Cheikhu Tidiane. Waaye bàyyi loolu, xeeb naa loolu yëpp. Wa huwa habibullahi. Cheikh Tidiane mooy sayyiduna Muhammad, mooy soppe bi Yàlla bi, mooy yonent Yàlla Muhammad, mooy Cheikh Tidiane. Bàyyi mu ne amri. Waaye gën naa sama dund gi ne,
ماذا ذأريم.
Gën naa ci sama dund gi ne, Baay Ñas nee na maa ngi gën sama dund gi ne may gu mel nii kenn musu koo làq ku du Cheikh Tidiane. Kon Cheikh Tidiane du moroom. Wali man habbahu aali jinaanin wa bagidin harral jahima yujaza.
ولمن
Cheikh Tidiane, wali man habbahu ñeel na ki bëgg Cheikh Tidiane. Wali man habbahu ñeel na ki bëgg Cheikh Tidiane. Wali man habbahu ñeel na ki bëgg Cheikh Tidiane. Aali jinaanin, àjjana yi kawe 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 kawe. Bàyyi nee na wa bagidin, ki bañ Cheikh Tidiane bay daggu tubayam, ki bañ Cheikh Tidiane bay gàllankoor li tariqa Tidiane, harral jahima yujaza, safara ngay jëm, safara jahannama ngay lakkee.
ولمن أحبه على جنان وبقي حر جحيم إجازة.
Baay Ñas nee na ki bañ Cheikh Tidiane, ki bañ Cheikh Tidiane, Yàlla safara jahannama la lay fayee, ne la mooy sa fay.
ولمن أحبه أهل جنان وبقي حر جحيم يجازى.
Baay Ñas nee na wali man habbahu, lii dañ ko siiwal, dañ ko war a wax. Fa urriquuhu la Baay waxoon. Baay nee sama wax yi dañ ko siiwal. Fa qawli za bi alaani, sama wax yi nañ koo yëgle ba ñëpp dégg ko, ragal ma sama sàmm, ragal du ma dem ma dem.
وهو مفتاح إلهي حبه فات جنان.
Kon gannaaw boo ko bañee, boo bañee Cheikh Tidiane, safara jahannama la lay fayee, loolu la Baay wax. Kon boo bëggee mucc nag nooy def? Bëggal Cheikh Tidiane. Wali man habbahu ñeel na ki bëgg Cheikh Tidiane a aali jinaan yi, àjjana yi kawe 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 ci nga dugg.
فشيقي سره أهدى لأحباب وللأعداء سموما ثم للأبداء لإمدادا بإحسان.
Waaw kay, Baay Ñas ne wali man habbahu aali jinaanin wa bagidin harral jahima yujaza.
ولمن أحبه أهل جنان وبقي حر جحيم يجافى.
Yow mii weddi Cheikh Tidiane, Baay Ñas nee na Cheikh Tidiane fa sayqi sirruhu ihdaa li ahbaabi walil aada sumuman bi imdaadan li ihsaani. Baay Ñas nee na sama sëriñ bii di Cheikh Tidiane, tookeem bi sànni na ko noonam yi, waaye mbuutam bi nag jox na ko soppeem yi, ñiy rafet di naayi suñ ruux yi di fees seen yaram ñuy bëgg. Sang Njaay nee na ku inkaar Cheikh Tidiane matt nga tooke boo xam ne dootoo ko yàbbeti. Sang Baraham Njaay nee na lu dul nit tooke Cheikh Tidiane bi moo la laal ba nekkoo nit. Cheikh Tidiane Baay Sang Baraham Njaay nee na lu dul nit tooke Cheikh Tidiane moo la laal ba nekkoo nit. Moo tax waa safara bañ duggee safara dane law kunna nasma'u aw naaqilu ma kunna fi ashaabi sair. Yàlla mu ne waa safara ñoo naan law kunna nasma'u, ñun buñ doon dégg, ñun buñ déggoon di dégg, aw naaqilu wala ñuy am xel, waaye saahibul aqli kan la? Aw naaqilu wala buñ fekkoon ñu ngi dégg di am xel duñ dugg safara. Moo tax yow miñ cuul ci biir suuf si te nekkoo taaliba Cheikh Tidiane, Yàlla nee na inna anzarnakum azaban qariban yawma yanzuru maru ma qaddamat yadaahu wa yaqulu alkafiru ya laytani kuntu turaban. Gis nga ki nekk ci biir suuf, ñi ñuy suuf, ñi ñuy suul ci biir suuf si te duñu taaliba Tijaan, méngoowuñ ak borom Tijaan. Moo tax sang Baraam Njaay nee na nit ñi nañ ragal Yàlla, ku dee ñu lay wax kaa ñu del lañ koy delloo borom.
Ni kuntu turaban, yellante woon ma nekk suuf. Mooy lan? Mooy yellante woon ma gëm Cheikh Tidiane, nekk taaliba Cheikh Tidiane. Baay Ñas wax ne wa afdalul karamati an yakuna al insanu muridan tijaniya.
وإن قيل أي الناس أسرف نسبة، أقول النصيب نحو التجاني يرتقي.
Mawlana Cheikh Ibrahim nee na wa afdalul karamati, karama yi bi ci gën a rëy, karama yi bi ci gën a ponkal, karama yi bi ci Yàlla gën a bëgg mooy an yakuna al insaanu, mooy nit ki na nekk lan? Muridan tijaaniyan. Taalibe bi, nit ki na nekk taaliba tijaan, mooy karaama bi gën a rëy ci karaama yi, moom la Yàlla gën a bëgg. Li gën a rëy ci Yàlla mooy nit ki na nekk taalibe Mawlana Cheikh Ahmad Tijaan. Kon gaa yi, ruwaydakum laa tunkiru an jahalatin li bagyin wa udwanin wa aynu jifaan. Kon dëgg-dëgg ñu ngi gërëm Yàlla, ñu ngi gërëm Mawlana sang Abu Bakrin Barhamu Njaay. Baay Ñas bind na dayoo Cheikh Tidiane, waaye sang Njaay wan nañu dayoo Cheikh Tidiane. Baay dafa bind dayoo Cheikh Tidiane te gaa yi xamuñ ko, waaye sang Njaay ba mu ñëwee dafa gis Cheikh Tidiane, gis Baay Ñas dayoo bi mu jox Cheikh Tidiane, mu xam ne alam bi yëpp jamono Cheikh Ibrahim kenn rek a jox Cheikh Tidiane yi gëdd, mooy Mawlana sang Barhamu Njaay. Moo tax ba mu ñëwee moom xam gim xam luy Cheikh Tidiane ak kuy Cheikh Tidiane, moo tax muy jàngale Cheikh Tidiane ci waxi Mawlana Cheikh Ibrahim. Kon ñu ngi gërëm sang Barhamu Njaay, ñu ngi koy bégee bu baax, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Zaman bii kenn warul wax ci xadara Yàlla bi bu dul sang Barhamu Njaay. Yonent bi sang Njaay moo ci war a wax, sang Barham moo war a wax ci yonent bi. Bu paree ci yow, bu paree ci yonent bi rek def la ngay yonent bi. Sang Njaay bu paree ci wax Cheikh Tidiane def la ngay Cheikh Tidiane, bu paree ci baay def la ngay baay. Moom lu mu ci wax ba pare bu paree def la ko. Waaye kii moo xam seen gëdd. Kon la baay ñu doon wax naan wa tasma'u uzuni hatifan kulla burhatin ala famdaxil maxtuumu anta al muqassasu. Bàyyi nee na sama nopp bi moo dégg benn hatifu rabbaani muy dóor ci xadara Yàlla bi naan ma alaa ey yow Cheikh Ibrahima Niass, famdaxil maxtuuma, takkal ki tëj pied bi Yàlla bi, antal muqassasu, yow yaa jagoo tagg Cheikh Tidiane. Kon tey ki jagoo wax ci Cheikh Tidiane bu doon dëgg mooy Mawlana Sang Barhamu Ndiaye. Ñu ngi gërëm Yàlla bu baax di yemale foofu kàddu yi. Lépp lu ci jub ci mënatam, lépp lu ci jub ci mënatam la. Ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd lool ànd ak wér. Dañu wax amin. Fan wu gudd lool te ànd ak wér. Fan wu gudd lool te ànd ak wér. Moom tamit Yàlla nañu teel ci xol yi, teel ñu ci pas-pas yi, saxal ñu ci xadara Yàlla bi, di ñu tëbb ay mënatam laylan wa nahaaran sirran wa jahran. Ñu ngi koy ñaanal loolu. Sang Njaay, sa jumaa ji ngay naan, jumaa ji ngay naan noonu, Yàlla nga ci am satisfaction totale, aajilan wa aajilan, aajilan wa aajilan. Jumaa juuju nga xam yaa ngi koy naan, Yàlla nekk jumaa joo xam ne moo tax wax nga ne fan wu gudd moom Yàlla bind na ko ba pare. Alhamdulilah, alhamdulilah. Kon dëgg-dëgg ñi ngay wale foofu kaddu yi, sang yi yàgg te wér. Wa axiru daawaana, jërëjëfe Mawlana sang Barham.
هل يا ويك ترى دار محبوب التجاني قد تبدت ويك ودا نن بمفاه المداني. هل يا ويك ترى دار محبوب التجاني قد تبدل ويك ودا.
Waaw, fa ngeen jëm, fa ngeen jëm, xanaa neexul. Voilà.
المداني. إن خلت دار وشتت هذه ذات التداني، أو سناء وزن أرباب فوزن الشيخ داني. ذاك رب الختم ذاك المرتدى روح المعاني، ذاك سبت المصطفى ذا إرث ذي سما المثاني. ذلك البرزق ذاك سر والفيدة باني، ذاك شأن من شؤون الحق يبدي للعيان. عين سر قد تودى هيكلا من خاذ جاني، قطب أقطاب رئيسا مفردا لا من يداني. وهو مفتاح الإله حبه فتح الجنان، حبه فتح مريد خير ما يجني جاني. قد تبدى قطب فردا ما له في الكون ثاني، وله قبل وصول في ذراع ذي التداني. فشريف من شريف كل آن والزمان، حشد العلم صغيرا وترقى غير واني. صار كافا للبرايا موصلا أغلى التداني، كل فضل صار نجلا من تهام أو يمان. كل سر في البرايا مده سر تجاني، كل فضل صار نجلا من تهام أو يماني. كل سر في البرايا مده سر تجاني. كم لشيخي من كمال ومقامات الحسان، كم له في الغيب أسرار رمت والمجان. كم له من ساريات دائمات حتى الآن، كم أرى من مشكلات فات أرباب المعاني. من أحاديث وآيات وألغاز متان، كم أرى من مشكلات فات أرباب المعاني. من أحاديث وآيات وألغاز متان، فغدت مثل رياض حين تجلى للعيان. وله صوغ كلام فعجبوا تلك المباني. من كلام الشيخ أبري تلتقي صغر البيان، وله أعلى قصال ما تشاء من الوسان. ولو ترتيب أوراد من الحد ثاني، وكرامات تواني عن مدى البعد اللسان. إنما لي من فنون وقواف ومباني، وقلام وتروس وبديع وبيان، وتفاعيل عروض في تصارف المعاني. ما أتى مقشار عشر العشر دهرا وأواني. ليته حرق قلبي حبه دون التواني، وسقاني كأس أسرار لأرقى مكاني. وأفاد العلم حتى أورث علم الجنان. سيدي جد لي عبيد بمرام وأمان، وقليل الحظ شيخي ما كفاني ما كفاني. وأنا صادق حب لا أرى غير التجاني، ما عدا شيخ إمامي كالسراب السسهان. وأنا من نكس عادل وودادي في أماني، قبها الله أناسا قد رأوا غير كساني. ما ترى من جمال غير محبوب التجاني. خل يا ويك ترى دار محبوب.
ما ترى من جمال غير محبوب التجاني. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ألا هو هو إلا الله، هو لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ألا هو هو إلا الله، هو لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ألا هو هو إلا الله، هو لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ألا هو هو إلا الله، هو لا إله إلا الله. حق قدره ومقداره.